Bismillah, kon ñu dellusiwaat ci suñu téere bi ñu nekk di Maqaamaatul Xariiri. Ñu toll ci maqaama bu njëkk bi, toll itam ci suñu dars ñaareel, incha Allah. Maanaam làmmiñ moom daf lay jottalil rek. Mi ngi mel ne tey nit doon wax, daal di yor benn micro di wax, nga xam ne micro bi daf koy jottalil ay waxam ngir mu xumb. Waaye làmmiñ itam daf lay jottalil sa wax ngir nit ñi jot ci ak xam li nga wax. Waaye ndax wax ji moom dëgg-dëgg mi ngi fasoo rek bi nga ko téye ci sa xol ba sa xel ngëpp ko ba nga xam ne yebbi ko ci sa làmmiñ moo ci des, loola ay wax la. Foofu nag fi lay tibyaan di nekk. Waaw, nga xam nit ki bu amul tibyaan, su waxee daanaka wax ji day nekk mel ne waxi ku dof rek, wala wax ju kenn xamul lu mu doon. Nit ñaare itam bu manqué tibyaan dana tax maanaam wax ji day mel ne ni muy teewee ci xolam, xelam war ko nii nga bi ngir génnee ko du sotti, du sotti, maanaam wax ji du sotti dëgg-dëgg. Bu waxee da nga yëg ne wax ji dese naa nosu, dese naa tege ci yoon, nga xam ne dafa ñàkk li ñuy wax tibyaan. Ñaare sax léeg-léeg nga dégg nit toog ci mbooloo ñu koy jox kàddu, ma ne man dama munta wax ci mbooloo, nañ ma jéggal, dama munta wax. Nga xam ne bu waxee mën naa jaxasoo, mel ni ku jaxasoo, nga xam ne li muy wax du xam, du mën a wax daal. Nga xam ne loolu tagiwul ci làmmiñ wi, waaye ca biir la, tagiwul ci làmmiñam, ca biir la. Foofu tam ñàkk tibyaan dana waral lu mel noonu. Kon tibyaan mooy biirulu xol, mooy li xel ëmb jële ko ci xol, war ko jox làmmiñ nag mu yàbbi ko ngir nit ñi jot ci. Su ko defee bayaan nag mooy mu set ci sa làmmiñ ba boo ko waxee mu set wicc, nit ñi itam xam li nga wax. Loolu moom mooy li nga xam ne kon mooy tibyaan ak li nga xam ne mooy bayaan. Ñuy sant Yàlla nag kon ci nee na li ñu xamal ci bayaan ak li ñu yenkewal ci suñu xol ci tibyaan. Kama naxmuduka, ñi ki ñu lay sante, alaama ci li nga xam ne asbaxta jotal nga ko minal ataay ci may. La ñu ngi lay sant itam li nga xam ne jotal nga ko ci ak may koo xam ne may nga ñu ko ci sa mbaax ak sa yërmande rek. Wa asbalta, ak li nga xam ne itam jotal nga ko, mooy sëmbartal nga ko bu baax, minal xitaay ci malaanum sutura. Asbaxta jooju xam nga baatub jotal lañ ci wax, li nga xam ne jotal nga ko minal ataay ci may. Asbalta it ñu ne mooy li nga xam ne jotal nga ko, sëmbartal nga ko. Waaye nag boo waxee asbaxta moom dafay jëm ci li ñuy wax maanaam itmaam, loo mottali ba mat sëkk rek, lu mat sëkk, loo xam ne dafa mat sëkk, mooy may yu baawaana baawaan, may yu bari yu yaatu. Boo ne asbalta nag day xaw a jëm ci moom it lu jot, waaye ñi ngi koy jëfandikoo ci masalan mi ngi mel ne sëriñ bi sax mi ngi koy wax ci Mawaahibu Naafi bi mu naan asbil sutuur yi aslih umuur yi kasil xuyóor yi bilaa kidaay. Mooy na nga jotal bu baax, mel ni rido boo xam ne danga rido bu jot la, bu wàcc la, lu jot ba sëmbërtal ci suuf. Waaye comme day wax nag ci wetu njéggal ak sutura sun borom nag, moo tax mu waxee mel ni mbalaanum sutura, moo tax mu naan wa asbalta, ak li nga xam ne jotal nga ko sëkk, minal xitaay ci mbalaanum sutura, maanaam sutura si nga xam ne defal nga ñu ko. Wa nauzu, ñuy muslu itam, bi ka ci yow, min shirratil lasani, ci ayu làmmiñ. Bu ne diw mi rajulun lasanun la, mooy nit ku doy waaru làmmiñ la. Ayu làmmiñ mooy ñi ngi musulaal ci koo xam ne aw làmmiñam dafa ñaw, soo ko moytuwul rek mën na laa wax lu ñëpp dara seen gémmiñ. Moo tax mu ne wa naaudu, ñoo ngi muslu, bi ka ci yow, min shiratil lasani, ci ayu làmmiñ, wa fudulil xadari, ak caaxaani babent. Fudul mooy ay caaxaan, mooy ak neen. Xadar tam mooy ak neen, mooy waxi larax, mooy li wolof naan wax joo xam ne amul benn njariñ. Moo tax ma ne bokk na ci li ñuy muslu ngir nga musul ci itam mooy fudulil xadar, mooy neeni dogant, wala nga ne neeni larax, neen yu aju ci waxi larax. Xadar day loo xam ne buñ ko waxee day aju ci wax, waaw, waaye nag mooy wax ju amul benn njariñ. Waaw, fudul nag mën naa nekk waxi neen, mën naa nekk jëfi neen. Waaye nag wa fudulil xadar, kon nag ñu musal ci ñaari yépp, musal ci waxi neen ak jëfi neen. Kama naudu, ndiki ñuy dollee muslu, bi ka ci yow Yàlla, min maaratil lakani, ci dotomuk làmmiñ. Maaratil lakan nag mooy dotomuk làmmiñ, mooy làmmiñ woo xam ne li nga bëgg a wax boo ko waxee da nga yëg ne desi nga ko wax ni nga ko bëgg a waxe dëgg-dëgg, nga xam ne làmmiñ moo am taq-taq, nga xam ne day am araf yoo xam ne nga tudd ko daf lay jafe, nga xam ne boo waxee rek day feeñ ci sa wax. Mu ne loolu it Yàlla na nga ñu ci musal.
Wa fuduuxil xadar, ak gàcc ak lott ci wax. Fuduuxi boobu ak fuduuli, boo leen xoolee li ma doon wax danga koy gis, wenn araf képp moo leen wutale, muy fuduuli ci laam gi ak fuduuxi ci alonk gi. Moo tax ma ne wa fuduuxil xadari, ak gàcc ak lott ci wax. Alxadar mooy ku tëlee wax. Xadar boobu day dellu ci li ma doon wax léegi, koo xam ne boo ko waxloo sax danaan man dama munta wax, nga xam ne làmmiñam taqul dotumut, waaye dafa tëlee mën a wax, maanaam sax ñàkkul fasaaxa, làmmiñ wi set na, waaye ca la ñuy wax tibyaan loola ci lay xaw a amee manquant ba nga xam ne wax ji du mën a wax ni mu bëgg a wax dëgg-dëgg. Mu ne gàcc ak lott ci waxit, Yàlla na nga ñu ci musal. Wanastak fii, ñi ngi sàkkoo fegulu bi ko ci yow Yàlla, al iftinaanu fitna woo bi itraaxil maadihi, ci jeyuk aji taggaate. Wanastak fii, ñuy sàkkoo fegulu bi ko ci yow Yàlla, al iftinaan fitna woo bi itraaxil maadihi, ci jeyuk aji taggaate. Mooy na nga ñu musal ci koo xam ne day taggaate di la jay rek, ndax ku mel noonu wóorut. Su yàggee da ngay def ne li ngay def lépp baax na, te amaana yaa ngi def ay njuumte. Koo xam ne loo def mu ne baax na, di tagg rek di jay, amaana sax mu wax la ba wax la loo xam ne leer na la nekku ci yow, kooku Yàlla nañ ci musal. Wa ixdail musaamixi, ak du moyuk aji jàppandi jikko. Wa ixdail musaamixi, du moyuk aji toléré, maanaam koo xam ne day jëflante yow ci maanaam wormaal la wala mu bëgg la, am fu mu la teg ba tax loo def rek mu ne baax na, nga xam ne daal nanguwut a gis sa ayib ci li ngay def baa li ngay wax. Moom loo def rek mu ne noonu, noppi ci, mel ne koo xam ne daal lépp baax na. Waaw, musaamix mooy kuy toléré sëñ bi, du la wax dara daal. Nee na kookit nag ñu ci musal, ndax kookit ku nekk ak moom, moom it da ngay defe ne li ngay def lépp rek baax na, ndax doo gis mu indil la benn naqd ci dara. Moo tax ixdaul musaamix itam nee na wóorut. Du moyuk aji jàpp ne jikko, koo xam ne daa mel ne ku du moyu say jëf, nangu caa gis ayib, du la wax dara, déedéet, loolu tam wóorut. Kama nastak fii, ndikki ñuy sàkkoo fegaloo bi ka ci yow Yàlla, al intisaaba sampu li israil qaadi, jëm ci xeebuk aji jam jikko, aji jam, jëm ci xeebuk aji jam. Ni ñuy sàkkoo fegloo al intisaab, al intisaabu li shay'in mooy nga samp jëm ci mbir, mooy jël ay décision ci mbir. Maanaam bu nee nag li israil qaadi mooy koo xam ne day xeebaate ak di la sikkal. Al isra mooy dafa lay xeeb, waaye qaadi tam mooy dafay bëgg fu mu toll di jam say jikko, mooy di la jéem a génneel jikko yu ñaaw yu nekk ci yow te amaana sax nekkul ci yow. Kon nag ñu ngi saakoo fegulu ci yow itam koo xam ne daa taxaw temm rek ci bëgg di la ayibal ak di feeñal ay sikk ci yow. Moo tax ma ne kama nastak fii, ndikki ñuy sàkkoo feguloo bi ko ci yow Yàlla, al intisaab samp ga li israel qaadi yi ñeel xeebaateeg aji jam, koo xam ne day jam say jikko. Wa hatkil faadihi, ak xotti warum ak aji gàcceele. Hatkil faadix mooy koo xam ne fu mu toll day bëgg a xotti sa worma ak di la teg lu lay gàccaal. Nee na ku mel noonu it nag ñu ci musal, moom it baaxut. Wa nastaxfiruka, noo ngi sàkku sa njéggal, min shawqi shahawaati, ci màng bànneex yi, ila shuqi shubahaat, jëm ci marsey lënt ya. Nee na ñoo ngi jéggalu bu baax itam ci màng gi ñu màng suñu bànneex rek jëm ci mbir yu lënt yi, nga xam ne jamono bu nekk ñu ngi dugg ci yu lënt yoo xam ne duñ ko sax buutut xool bu baax a baax. Wa nastaxfiruka, ñoo ngi sàkku sa njéggal, min shawqi shahawaati, ci màng gi ñu màng bànneex yi, topp suñu bànneex ba tax ñu jëm ila shuqi shubahaati, ci marché lënt ya, di dal ci lu lënt. Kama nastaxfiruka, ndiki ñuy sàkku sa njéggal itam, min naqlil xatawaati, ci tuxal suñuy jéego, ila xitatil xatiaati, jëm ci yooni ñaawteef ya. Ila xitatil xatiaati, jëm ci yoonu ñaawteef ya. Ñu ngi jéggulu bu baax tuxal gi ñu tuxal suñuy jéego di jëm ci béréb yoo xam ne xañ na aw ñaawteef lañ fay def baa ñu di ko fa wax. Xitat nag mooy plan rek, mooy lu ñu rëdd. Ni mu ko waxee ci saraa bi, mel ne nga fekkoon suuf soo xam ne danga ko bokk ki nit, nga xool la nga am, nga daal koy dagg, génnee ko, def tracé ko ne lii moom sama wàll, lii moo féeteeg man, xàjjale ko la bokkul ci la nga moom. Waaye xitat xam nañ ko, mooy lu ñu planifié rek, plan daal, lu ñu rëdd. Man nag maa la jox maanaam moomu ne la mooy jëm ci yoonu ñaawteef ya rek.
Wa nastawhibu, ñuy sàkko maylu itam, min ka tukkee ci yow Yàlla, tawfeexan tawfeex. Ñu ngi sàkku nga defal ñu tawfeex, tawfeex joo xam ne qaidan aji wommate lay doon ila rushd jëme ci njub ga. Wa qalban akob xol mutaqalliban buy wëlbatiku maxal xaqi ànd ak dëgg, xol boo xam ne dafay taxaw ci dëgg fu mu toll. Wa lisaanan aku làmmiñ mutaxalliyan wi aji takkaayoo bi siddiq ci dëggal. Nag ñu may itam làmmiñ woo xam ne dafay dëggal fu mu toll. Wa nutqan ak kàddu muy wax joo xam ne tam mu ayyadan ju ñu dëgërale doon bil xujjati ci aw lay. Nga max ñu, nga may ñu ñu am xujja, aw lay, lépp lu ñu wax am cëslaay luñ ko mën a teg, nga xam ne lu ñu wax bu ñu laajoon fuñ ko teg ñu mën a indi firnde, xujja fuñ teg la ñu wax, benn ci alxuraan ba ci sunna, waaye ñu am lay ci suñu kàddu. Wa ñi ngi ñaanit nga may ñu isaabatan ak jëm jub zaidatan guy aji dàkku ani zayqi walis ak jeng. Nag ñu may ñu jëm jub ga fuñ toll, mooy luñ duur rek, lu ñu diir jam ko, mooy lu ñu wax muy noona, lu ñuy jëf muy noona. Wa isaabatan akuk jëm jub zaidatan guy aji dàkku, mooy goo xam ne day ñuy fegal ani zayqi walis ak jeng. Wa azimatan akuk dogu itam qaahiratan guy aji not hawa nafsi bànneexu bakkan. Nag ñu may dogu woo xam ne dañuy taxa not suñu bakkan. Wa basiratan ak gis-gisu xol boo xam ne itam nudriku danañ mën a ràññee bihaa ci moom irfaanal qadri xamuk daraja ya. Nag ñu may gis-gisu xol boo xam ne nudriku danañ ci mën a xame bu baax irfaanal qadri xamuk daraja ya, mooy lenn lu ci nekk ñu xam wàcc waayam, xam gëddaam, teg ko fañ ko war a teg. Neen loolu it nag ñu ko may. Wa bokk na ci li ñuy ñaan an tusidana nga dimbali ñu, nga texeel ñu bil hidaayati ci gindee ga ila diraayati jëm ci ràññee ga. Nag ñu may ñu mën a gindiku amuk ràññee ci mbir yi. Hidaaya mooy nga gindiku tege ci kaw yoon. Diraaya nag mooy ak ràññee, mooy tam pratiquer, mooy la nga xam itam nga jëfe ko. Kon wa an tusidana ak nga dimbalee ñu bil hidaayati ci gindiku ga ila diraayati jëm ci ràññee. Wa ta'dudana te nga përëgal ñu, mooy nga dooleel ñu bil i'anati ci dimbali ga xalal ibaanati ca béral ga. Nga dooleel ñu, dimbali ñu ci ñu mën a béral liñ bëgg a wax, li nga xam ne teew na ci suñu xol ba suñu xel téye ko te ñu bëgg ko wax, ñu mën koo béral. Wa ta'simana te nga musal ñu itam minal gawaayati ci réer ga fir riwaayati ca nettali gi. Li ñuy bëgg a def tam muy ay nettali yu ñuy wax, ay nettali, nga musal ñu bañ mën caa bañ caa saaraane nag di jàll ci ak réer. Wa tasrifanaa te nga wëlbati ñu xani shafahati walis ak deseedi fil fukaahati ci kaf yi ñu bëgg a wax ni nga xam ne ci dëgg-dëgg du ay mbir yu am, yu ñuy kaf rek la di ko wax ak di ko xoromal. Nga dimbali ci ba bañ ñu yóbbu ci ak deseedi, muy wax lu nitee di ko lu dëppoowut ak waxi nit wala jëfi nit. Xataa na mën a ba danañu wóolu xasaidal alsinati góobiti làmmiñ yi, ba danañ wóolu góobiti làmmiñ yi, ba maanaam daal duñ wax loo xam ne làmmiñ yëpp dañuy ŋànk, dañuy kawti kawtee. Nag ñu musal ci loolu. Wa nukk faat dee fi ñu fegal itam xawa ila saxrafati way yongi rafetal. Way yongi rafetal mooy loo xam ne day yàq loo doon rafetal. Liñ naan rek jekk-jekkal moo yàqoon bëti golo. Nga defar dara mu jekk, nga jéem a jekk-jekkal ba far mu yàqu. Kon nag ñu fegal itam ñuy jéem a rafetal suñuy wax ba far wax ca lu koy yàq. Mooy xawaa ila saxrafati way yongi rafetal. Yong mooy luy yàq mbir, loo xam ne dugg ci mbir yàq ko te fekk nga jublu woon ci ak rafetal. Fala narida ba duñu rot mawrida samatin rotukaayu bàkkaar, wala naqifata duñu taxaw mawqifa man damatin taxawukaayu rëccu. Nga dimbali ñu ba duñu daanu ci bàkkaar ba tax ñuy taxaw ci taxawaayu wëlbatiku yu rëccu. Fala narida ba duñu rot mawrida samatin rotukaayu bàkkaar, wala naqifata duñu taxaw mawqifa man damatin ci taxawaayu rëccu. Wala nurxaqa ba deefuñu togg bi tabiatin ci ak tooñaange, wala maatabatin du caaginu itam yaraanga, duñu togg ak tooñaange wala yaraanga. Wala nulja ba duñu loroloo ila maadiratin jëm ci doglu ngànt an baadiratin ci baat bu ñaaw. Nga dimbali ñu ba duñ ci ëppal ba wax loo xam ne dañuy wujj wëlbatiku di jéggalu ngir wax ju ñàkk rafet. Tàmbali nag di ñaan naan: allahuma fa xaqiq lana hadihi l munya wa anilna hadihi l bughya.
Incha Allahu taala bu ñu dellusiwaatee rek jël ko foofu. Jërë ngeen jëf.